Man ak moom Azoura moo tax ma ñëw. Dama kaa jooy fan yi ba xamuma sax nu may def. Démb damaa dem fële pour seeti ko fële fu ñu ko téyewoon, ñu ne ma dañ ko jàllale barki démb Rëbës, ñu ngi Rëbës. Ma bëgg dem Rëbës, ñu ne du ma ko mën a gis. Mais damay ñaan vraiment nañu seet te Yàlla, ngir Yàlla ñu bàyyi Azoura. Azoura lan moo tax muy saaga? Parce que dañu ko teg li nga xam ne daal bopp bi attanu ko, teyu ko nit, parce que comme non na Sénégal changé, parce que président Diomaye ak Bassirou Diomaye Faye Diakhar ak président Ousmane Sonko, fu ñu bëgg a réew mi, fu ñu bëgg a yóbbu réew mi, ñun ñoo la war a jàppale. Tant que ñoom dañuy diriger rek, mais ñun nañu, ñoom ñu ngi ñuy tracé yoon, nañu jéem a jël yoon boobu. Bu ñu jëlee yoon boobu, Sénégal dina développé, Sénégal dina avancé. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen baalu ak waaw, merci beaucoup.
Voilà, ñu jël nga xamante ni moom mooy Diouf Lambaye également. Bon, je pense que ñëpp xam nañ ko si projet Diouf. Avancé tuuti rek.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, suñu borom defal ko sutura ak tawféex ak gudd fan. Noonu la ñuy ñaanale aussi le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, aussi ak le premier ministre, président Ousmane Sonko. Di nuyu aussi journalistes yi ak patriotes yi ñu fi fekk yëpp. Waaw, di ñëw nag ci njàngalem yonent bi, ndax dane woon sa nit sa jegeñaale bu tooñee, maanaam na nga taxaw, maanaam bu amee jafe-jafe na nga taxaw ci wetam. Ñu ne ko yonent bi, ku tooñ nan ngay taxawee ci wetam? Mu ne nga jàppale ko ba mu génn ca, nga yedd ko. Kon nag dañ fee ñëw ci mbir mu demee noonu en tant que jullit, waaye ñëw fi tamit ci en tant que koo xam ne ñoo bokk parti, di war a jàppandoo, di war a tegandoo. Di wax ne maa ngi dégg ñu bari ñuy wax, waaye Azoura Fall lépp lu mu mas a liggéeyal Pastef, liggéey bii mu nekk nii moo gën ci lu mu mas a liggéeyal Pastef. Loolu mooy njàngale mi nga xam ne wane na ne képp kuy jàpp sa bëy, bëy wi nga moomal sa bopp, bëy wala traversé nga teg ko loxo. Te loolu justice noonu la war a doxe aussi. Te ñëw gii fii le premier ministre ñëw dafa jàngale kenn ku nekk nag yaa ngi koy traité na la neex, waaye li ci ëpp mooy ngor, ngor a ngi ci. Maa yor lépp waaye damay teg lépp ci yoon a ngi ci, kóllëre ngi ci. May wax it sama mbokk patriote yi, gis nga Lat Dior, ku ko mënta génn ci histoire Sénégal, mënoo génne Azoura ci histoire procès bi ak président Ousmane Sonko. Nañu bàyyi buñ meree nit beddi ko, génn ko ci gétt gi, mënta ne. Ousmane Sonko ñëpp ne moo leen jur, ku jur ku ne ku ne na ca. Nañu gën a góorgóorlu. Te ñi wax naan ndaw ñi nañ dem liggéey, ndaw ñi dañoo xeex, amoon nañ liggéey, mais combat bee tax ñu ci ëpp ñàkk seen liggéey. Kon yow mii kilifa, ñu jox la ndomba tànk, ngay wax gone yi di ci pato koog naan demal dem leen wuti liggéey. Yow sa liggéey bi nga yor, ndaw ñee la ko jox, xeexal ñoom it ñu am liggéey. Man du ma cautionné ay saaga mukk, ndax man xel comme laa jaar, sëñ Saliou ma jàngal, xalaatuma ko. Saaga wa nekk Makka ak wa nekk Jérusalem ñoo yem, wenn saaga du ci dëgg, du ma ko def, du ma ko deflu. Waaye tamit nit ku nekk mooy juum. Kon li may wax ñëpp rek, nañu li ko wax sama mbokk patriote yi, kilifa boo ko jegee da nga koy jàppale. Ni nga koy jàppalee nag, góorgóorlu ba la ñu koy xeebe wala la ñu koy yabe du jógee ci yow. Loolu nag terewut njuum di am. Loolu Oussa Sow mbër ku ko xam, nekk ancien amateur, xam nga ne làmbam yëpp maye tànk la, waaye ay victoire am bëriwul, ndax ku mën a bëri la nag. Waaye boo laajee ñoom Ahmed Dem ak ñoom Boy Sey ñi mu daan bëreel ca ay jamonoom, xam nañ ne maye tànk moo ko xañ lu bare bari. Kon loolu maa ngi ciy woo sama bopp, di ci woo sama mbokk patriote yëpp, parce que lii dal Azoura moom njàngale képp la, du leneen. Képp li ma waxoon ci bi may commencé rek, ku mën a jàpp saw béy tabaskee, béyu jàmbur wu jaar sa gétt nga tabaskee. Kon nag ñi taxawoon te bu fekkee affaire u saaga ak yabaate, ñun ñoo ci gën a nekk ay victime. Suñu kilifa la ñuy saaga, li ñuy daj di ko sibir ci suñu kilifa, kenn sibiru ko ci opposition bi wala feneen. Te ku ne xam na ne nag lii xew, ku nekk mën ngaa taxaw fa nga taxaw, xam ne ay saagaanteeg taf nit ak yàq der ak yu baree bari moom dakk na, ndax fii la yem. Soo gisee ma ne la lu mas a liggéey muy ŋàbbu drapeau, muy taxaw ci wetu président Ousmane Sonko, liggéey bu mas a liggéey bii mu liggéey tey moo ko ëpp solo, parce que am na buntu bu tijjeeku woon di yàq réew mi, te buntu boobu tëju na. Kon nañu doon benn te gën a jàppalante te jéem a teg réew mi ci yoon. Heure bu fekkee ne la fi daan ma am ma ngi fi am, Kon jërutoon ñuy wax waxu rupture, te ku ne xam na ne rupture yombul, te rupture bi nag ci ñëpp la dal, ndax premier ministre buy seeti nit kaso maa ngi koy doog a gis. Kon loolu jafe-jafe la. Jege ñaale premier ministre buñ jàpp ñëpp yi melesi ko te kenn mënu ci dara, rupture la te lu métti la. Parce que loolu li taxoon président Diomaye ne pala biñ commande dafa wex xat, ñëpp ko si biir, journaliste bi mi ngi koy gis, jege ñaale bi mi ngi koy gis, ñeneen ña nekk ca waa boor bee di kuluna yi tamit ñu ngi werse ji ak di xool kenn ku nekk lu fa am nga koy ngay jaay say kër di ko yóbbu. Kon loolu mooy dëgg. Gars yi bu newoon càpp rek réew mi neex, suñu doxee tuuti réew mi dina naqari te dootul neex. Waaye nag Sonko mënuñoo taxaw sumb ko ci combat ne ko xeexal ak tubaab bi pour ñu moom suñ bopp, souveraineté lañ soxla. Ba mu commencé xeex ak tubaab bi, yëf yi commencé naqari, ñuy wori. Bu ñu wori lii ñoo ko commande, ñoo ne ko xeexal ak ñëpp ñu jot suñ bopp. Mënoo koo dugal ci xeex ba mu dugg ci nag ngay wër di wax leneen. Solo ak summeeku yaramu neen mënu faa ñàkk, toujours ma wax ko. Kon li may wax sama mbokk patriote yëpp, nañu góorgóorlu te bàyyi bedd bi, bàyyi patriote bu wax lu la neexul nga ne bokkul ci ñun, loolu baaxut. Même nit soldaar yi buñ àndee di xeex ban dóor kenn bal, dañ koy for siggeeg moom dox ak moom. Mais àndu patriote laa gis ku juum ñu ne la bokkoo ci ak sa bopp la taxoon di xeex. Ak gëmloo giñ gëmloo ndaw ñu ne bu leen bëgg dara, bëgg leen dara ba dee, mais jaar leen ko ci ak njub ak aw yoon. Patriote boo gis bu amee soxla ci benn direction sax bëgg faa déposé lu ñuy jox sénégalais yëpp bokk ko, da ngay rus a dem, ndax bëggoo ñu naan patriote yi dañ fee ñëw di déposé dara. Ñeneen ña yor loolu tamit di jéem a jaay ne rupture am na, bay jox ñoo xam ne dañ daan am naka jekk. Parce que ñeneen ñi fi nekkoon muy waa APR wala nit démb yi, lu Sénégal mu séddale dañ cee am, mais ñun Sénégal mës a séddale dara ban am ci lu ñu ko xañ sunu par gi ñu par ci opposition bi ak ànd gi ñu ànd ak Ousmane Sonko. Kon buñ xeexee réew mi ba lépp ñëwaat mu tegu ci yoon, ku am soxla muy DER, muy FONGIP, muy yi ne Sénégal yëpp te Sénégal yëpp bokk ko, siggi leen te dem jëli ci, bàyyi leen déggub jay ak bëgg naan ay rupture, ay rupture la ak patriote la ak bëgguma dara. Ku bëggul dara amut la Ablaye Wade waxoon, ku amul njëkk amut, koo xamut la muy jara am. Kon nañu góorgóorlu te jàppale kilifa yi, te kilifa yi bàyyi leen xel te ñu jàppale njabootu patriote gii. Nit mënta xeex ba wutal lépp liggéey nga naan ko demal wuti liggéey. Lu ne procès bi def na ko nit, waaye nit ñi ba ñuy xeex réew mi moo taxoon, suñu bopp taxut. Kon nañu ànd jàppale ñëpp. Bu ñu bëggee jàppale Ousmane Sonko nag, nañ ko jàppale ci njabootam gi, parce que man matière bi Asora maye ànduma ci, waaye bu nu ko taxaw woon, ndax bi ñu gañee ba am 3 fan damaa def benn plateau, ma ne leen Sonko gën Macky waaye gënu koy gaay. Looloo ngi si looy kiy feeñ. Patriote yi biñ meree wax nañ ba wax lu yàgg, lu xooñ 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 jun dencoon génn génn waale na, parce que patriote moo garaaw, day lu bari da koy métti, mais buy wax doo ko xam ci làmmiñam, doo ko xam ci kanamam. Ku mel noonu nag dafa dansé, parce que kenn bëggut a wax ñu naan da ngaa amul yax goo seeñu moo tax ngay wax, wala da ngaa yéene wut ñi ñu fal. Loolu dugg ci bopp nit ñi, nañ ko bax te jéem a góorgóorlu, ñu taxaw ci wetu président Sonko, taxaw ci wetu président Diomaye pour defar Sénégal, ñëpp jariñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Am na solo.
Beneen patriote boo xam ne moom aussi la fois passée.
Lamine aja. Voilà, Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye ñëw ni mooy Ndiaye Touba. Voilà, moom tamit di xale. C'est bon ah Ndiaye, ñëwal tuuti rek, c'est bon, allez-y Ndiaye. Ndiaye ñëwal avance. Daana. Allez-y Ndiaye.
Ñu ngi leen di nuyu Ousseyn, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jaajëfal, di massawu.